Nee na bi soxna si tuddee tout tànk soxna Sinna mii bu mujj bi. Tuddee ko boppam moom soxna Bintu Masamba.
Ndeysaan.
Bi bis bi dellu see la wàcc, dégg nga loolu?
Wax nga dëgg.
Waaw, mi ngoog. Waaw. Moo tax nag ñu jox ko nataalal soxna Bintu Masamba mi nga xam ne moom la bëgg lool.
Ndeysaan. Ay waay.
Te diggante bi di diggante bi rek sunu borom boole.
Ndeysaan. Rafet na de.
Day mel ni soxna Daba it agsi na. Soxna Daba mu soxna Bintu.
Ndeysaan.
Ñuy dox ba mu yàgg mu ñëw ci kër ga. Yendu sa fa ñuy waxtaan. Soxna si ne ko Sinna de bu ma xamoon fu mu nekkati dinaa ko indiwaat ci kër gi. Mu dema wettali.
Lu ma ci ma?
Ma ne ko jox ma numéro téléphone am. Mu ne ko numéro am de man amatuma ko. Nee na muy dox ba daseeg moom bis. Mu ne ko yow de Yàlla moo ma la wan. Soxna si de soxla na la lool. Nañ ànd dem ca kër ga. Mu ne man de damaa jàpp ndax dafa am fu ma nekk. Mu ne ko waaye jox ma sa numéro téléphone rek. Mu jox ko numéro am. Mu dem ca kër ga. Jox ko soxna si. Ñu waxtaan ak moom. Mu ñëwaat ci kër gi. Ba daara ji far ubbi. Mu ne man de Sinna rek laa wóolu ci daara ja. Mu nekk ca gone ya. Looloo waral moom mu ñëw fii. Ba njabootam ñëw fi. Ba am doom ji fi juddoo. Ba juddoo ko soxna Bintu. Nee na am na sëñ Abdou nee na am na ñaari doom yi fi mokkale Alxuraan. Nee na barke boobu mu doon sàkku, Yàlla na ko Yàlla defal. Defal ko njabootam ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Massamba. Nee na di sant sëñ Abdou Khabir mii nag bu baax a baax. Ni mu téye dongo yi, téye ko njaboot gii. Nee na daara ji àggal na ko foo xam ni soxna Bintu wàcc ko fi woon. Kon sant nañ ko bu baax ci barkeb Cheikh Moustapha Massamba. Jërëjëf.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا.
Xasbuk, xasbuk.
صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik. Ndeysaan, am na solo lool.
Kon sëñ Mamour Dieng moo ko jox diplôme am.
Waaw.
Ak cadeau bi nga xam ne waa daara ji.
Waaw.
Ak Souleymane, sëñ Souleymane Diop bu Sénat moo ko jox.
Ndeysaan.
Su ko defee tam soxna Daba Gaye mu soxna Bintu mën naa jege moom it jox ko sarga. Soxna Daba ngi nii.
Ndeysaan.
Moom it sarga yi mu koy jox mën naa jege foofu.
Waaw.
Mu jébbal ko ko. Waaye nañ ko nangule bagage yi ndax gis naa woy juróom soxna.
Nañ ko nangule.
Nañ ko nangule, nañ ko nangule.
Waaw, sëñ Ibrahima, man na bëgg naa xaritoo soxna Daba de, soxna Daba mii.
Daba mooy Roqe.
Sànq ba tey daal pañe bi moom day ñëw rek.
Soxna Daba mooy
Waay waay, boole ko man ma xaritoog moom waay.
Ah, yow kay. Ah, ngeen bu yàgg ndax soxna.
Yal na Yàlla barkeel. Nee na mooy caat.
Waaw, mooy caat.
Man na damaa bëggum caat nag, ndeysaan, tubaarkàlla. Kon nag te bis ni tey moom takk naa la xarit moom, waaye taxawuma nag.
Day mel nag présidium bi nag yaatu na.
Aha, ndeysaan. Non, yaatu na, yaatu na.
Sëñ naa fa sëñ Ibrahima Thiam.
Yaatu na, yaatu na.
Sëñ naa fa sëñ Fallou sëñ Moussa Massamba.
Ndeysaan, jaadu na, ndeysaan.
Sëñ naa fa jëwriñ Maodo Ndaw bu la naam.
Ndeysaan, loolu jaadu na.
Am na ku may seen fee ca gannaaw a gannaaw.
Aha, tabaarakallah.
Sëñ naa sëñ Pape Diop.
Loolu taxawaay sëñ Xaasim la.
Ah.
Sëñ Ibrahima.
Góor gi fay tam seen naa ko.
Loolu taxawaay sëñ Xaasim la.
Sëñ Abdou nag daa bëgg fi gaaw waaye mënta gaawee noonu.
Mënta gaaw, mënta gaaw.
Soxna May moo ñëw.
Nañu lépp jaaral, nañu ko lépp jaaral rek.
Soxna May mu sëñ Xaas moo ñëw.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Kon mënta gaawee noonu.
Ndeysaan, ku baax.
Kon ñu sax ñëpp dem ñu fasa ko ñaan.
Ñu ñaanal ko, ñu ñaanal ko.
Waaw, ñu defal ko barke.
Waaye bàyyi daa baax, ndeysaan, sëñ Xaasim.
Kon ñu may soxna Daba mu ñëw, ñu may soxna Daba mu ñëw. Soxna Daba, ana sunu bagage yi?
Ndeysaan, baax lool.
Soxna Daba ni ñu may ko mu ñëw.
Ndeysaan.
Soxna Astou Touré yi mi ngi nii, soxna Astou Touré.
Soxna Astou Touré, ndeysaan.
Ak soxna Yacine, sëñ ñoom ñëpp ay bàjjenam ñi, macha Allah.
Waaw, Loolu am na solo.
Ñoo ngi ci jotaay bi.
Tabaarakallahu.
Kon soxna Daba mën naa indi.
Waaw, sëñ Xaasim, tabaarakallahu.
Moom it
Ndeysaan, baax, ñu ngi lay ndokkeel de.
Barkal.
Taxawaay bi rafet na lool. Yal na Yàlla barkeel. Ci dàll gi, Ci yar gi.
Man kay ñëwoon soxna Nene. Soxna Nene.
Ci yeewu gi, xam àddina gi. Tabaarakallahu, sëñ Xaasim, yal na Yàlla barkeel. Waaw.
Jërëjëf soxna Daba, jox
Kontaan na bu baax. Waaw, bismillah. Bismillah, yal na Yàlla barkeel.
Jëlal lii. Jëlal lii.
Waaw, jërëjëf, tabaarkal, dana ci jot.
Daa mel ni soxna Nene kay.
Dana ci jot. Ah, man nag soqeeku naa tey, man ba ma xëy ba tey soqeeku gu ma, sëñ Xaasim soqi na ma.
Ah, soq na la.
Maa nga doog a soqeeku di.
Kon dama soq waat.
Dana soqeeku waat.
Soxna Nene Gaye.
Soxna Nene Gaye, waaw.
Mooy sargal moom it soxna Maymunatu bintu sëñ Xaasim sëñ Samba Samba.
Ndeysaan, loolu day am solo.
Gis nga moo ko defal décoration yi. Kon day mel ni mi ngi fi ne leew ga moom.
Leewu ga, ndeysaan, ba léegi baaxagu ko.
Ba léegi mi ngi leew.
Ndeysaan, dafa neex nag.
Tabarakallah.
Leewu sa doom ba mu xëy di mokkal alquran.
Tabarakallah.
Di jigéen boole ci. Oh, loolu sedd na xol.
Kon sëñ Xaasim.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou. Kon dañuy far joxe waale neexal yi soxna ne joxe woon. Ñu far joxe waale ko benn yoon. Waaw, mu mel ni Cheikh Amadou Bachir.
Labbayka.
Sëñ Abdou moom booy boo mu comprendre rek.
Wax nga dëgg, na comprendre tey rek. Ñun ñëpp dañ comprendre rek.
Waaw, sëñ Abdou na comprendre rek.
Tey bés bu alquran la tey.
Léegi dafa mel ni dama fay jot ay enveloppe.
Ay enveloppe laa gis, daa mel ni.
Yu jógee ci soxna Nene Gaye mu soxna Bintu Masamba.
Ndeysaan, sama nenne mi.
Benn bi mooy soxna Maam Jaara Jaw.
Maam Jaara Jaw.
Soxna Maam Jaara Jaw.
Ana moo?
Sëñ Abdou, ana soxna Maam Jaara Jaw?
Ana soxna Maam Jaara Jaw?
Waaw.
Ndeysaan, cey soxna nen nañ mën naa ñaanal.
Soxna Maam Jaara Jaw am na fi enveloppe, mën naa ñëw jël si ko.
Soxna nen na, bismillah.
Soxna Nene Gaye moo ko jox.
Soxna nen ne.
Serigne Cheikh Ndoom. Serigne Cheikhouna Ndoom.
Sëriñ Seexuna Ndoom.
Ana mu Serigne Cheikhouna Ndoom?
Sëriñ Ndoom.
Ana Maam Jaara Jaw? Soxna Maam Jaara Jaw. Waaw.
Sëriñ Seexuna Ndoom.
Serigne Cheikhouna Ndoom.
Moom li taxawaayam ci daara ji?
Serigne Cheikhouna Ndoom mi ngi nii. Moom jàngalekat la ci daara ji. Serigne Cheikhouna Ndoom.
Ah, Jàngalekat la ci daara ji, kon jàmbaar la.
Serigne Abdou, bismillah, joxal Serigne.
Tabaarakallahu. Ana sama turu jàngalekat yi? Ok.
Serigne Cheikh Gaye.
Waaw.
Serigne Cheikh Gaye.
Sëriñ Cheikh Diop. Sëriñ Cheikh Diop.
Serigne Cheikh Gueye. Serigne Cheikh Gueye moom it am na fi enveloppe.
Ana Sëriñ Cheikh?
Serigne Cheikh mën naa jege si ñëw, sëñ Abdou Khadim mu jox ko enveloppe.
Waaw de. Waa leen góor. Lii mooy jàngale alxuraan.
Serigne Cheikh Meng.
Sëriñ Cheikh Mbengue na nga.
Ana Serigne Cheikh Meng? Waaw, Serigne Cheikh Meng moom it mën naa ñëw, sëñ Abdou.
Mu doon taxaw xale yi.
Mu jox ko Sëñ Abdou, bismillah, joxal sëñ Cheikh.
ci njàmbaarte gi. Ndeysaan, ci ñàkk caaxaan gi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Doom la ci Serigne Abou Badiane ak Soxna Fatim Silla dëkk Touba.
Tabarkalla, tabarkalla.
ولقد آتينا لقمان الحكمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik, sëñ Mouhamadou Badiane. Yal na Yàlla barkeel.
Amiin. Sëñ Abdou, kii moom soobu na. Ndax nii mu joxañ moom, nii mu joxañ mooy soobu na moom. Kon suñu xel mën naa dal. Kon ñu may sëñ Fallou Lo, day mel ni sëñ Abo Badiane. Yow yaa tudd nan? Waa mi ngoog. Sëñ Abo Badiane moom soobu na. Moom ginnaaw bi mokkalee Cheikh Amadou Bachir, xoola téere bee mu ko jox.
Ndeysaan.
Tasawudu Sixaar la ko jox.
Tasawudu Sixaar.
Kon moom soobu na moom.
Nga xam ki ko soobu na ci yoon yi moom.
Kon mi ngoog.
Bii mooy njëlbéenu jàng xam-xam.
Kon mi ngoog, léegi li ñu def mooy ñu dalal sëñ Fallou Lo.
Baarakallah.
Sëñ Abo, nangul ma téere bi ndax damay bañ mu kii, nangul ma téere bi.
Ndeysaan.
Ndax ak yóbbale léegi nag.
Tasawudu Sixaar.
Sëñ Fallou Lo bu daara internat Mafaatihul Bichri moo koy jox neexal, di taalibe sëñ Abdul Hakim. Sëñ Abdou nee na mi ngi koy ndokkeel bu baax.
Ndeysaan.
Di ko seeral mbégteem ci teewaayam. Waaye ak ci taxawaayam.
Ndeysaan.
Waaye ak ci liggéey bi.
Wax nga dëgg, ndeysaan.
Ndax li ci gën a neex mooy ab sëriñ daara moo jox neexal ab dongo daara.
Ndeysaan, day bég.
Muy lu neex a neex.
Ndeysaan, tey sëñ Fallou Lo tey kontaan na tey.
Kon Bu dee nag beneen neexal bi, moom waa daara ji ñoo ko ko jox ak sëriñ Souleymane Diop.
Ndeysaan.
Kon sëñ Fallou, nga defal ko ñaan. Su ko defee nag sunu bokk yi tedd yi nga xam ne ñooy ay bokki boppam.
Waaw, bàjjan yeeg yaay yi.
Ñoom it nañ leen may ñu bànneexu.
Ñu ñee bàjjan yeeg yaay yi.
Nañ leen may ñu bànneexu.
Waaw, waaw.
Nañ leen may ñu jox ko ay neexalam, nañ teg fi ñu def ay nataal.
Ndeysaan.
Jege si leen.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Yaayam a ngi nii.
Yaay
su ko defee, muy soxna Fatim Silla, moom mooy yaayam, di rakk ci Sëriñ Mbàkke Silla. Soxna yéen mën ngeen a jege si nii, ñu jël ko ay nataal.
Na soxna yi jege si jël ay nataal, man cee ñàkk.
Waaw, na am ñu ñëwee côté bi, na am ñu
def ko ci saal yeeg néeg yi, tabarkalla, def ko ci digg kër gi.
Kon bismillah.
Bismillah, nga nuyoo sëñ Fall.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Doom la ci sëriñ Pape Amadou Thiam ak soxna Kumba Ñang, dëkk Kër Massar. Inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, Sëriñ Fadal Thiam.
Léegi tamit bu noppee sëñ Ndiasse nangul ko shahada bi, nangul ko shahada bi, nangul ko shahada bi, loolu mu yor, nangul ko li mu yor, diplôme bi. Léegi lii mu yor waa daara ji ak sëñ Souleymane Diop ñoom it ñoo ko décoré. Sëñ Fallou nangu lool, sëñ Fallou Thiam nangu lool. Ëlbati ko, ëlbati ko, ëlbati mu kii bi, xam naa fi ñu toll nii tubarkàlla mi ngoog. Waa daara ji ñoo ko gis ngeen bind nañ ci noonu tawakkaltu ala Allah. Mi ngoog. Léegi nag sëñ Dawda Thiam na ko jox kaamilam bii mu koy décoré. Kaamil bi koo gis xam ne kaamilu barkelu la. Nañ ko ko nangul. Waaw, nañ ko ko nangul.
Kamilu malaaka riwaaya Warsh.
Kon nañ ko nataal, na nataal yi bari, na nataal yi bari. Ku ci topp.
Nan ko nataal, nan ko nataal.
Sëñ Mbacke Sylla, jërëjëf, ñu ngi lay sargal. Di beral nuyoo sëriñ bi tamit, sëñ Abdou Khabir. Beral nuyoo waa kër soxna si, njabootam yépp yi fi teew ak ñi nga xam ne dañu am ngànt comme sëñ Bàcc, ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyoo. Di sant bu baax, di wax nag ci turu sëñ Mbacke Sylla ne mu ngi sant parents d'élèves yi bu baax a baax, doon sargal suñu ñaari mbokk yi nekk ci bureau parents d'élèves yi. Comme niñ ko waxee rek, soxna Xadi moom ca départ ba la ba léegi, macha Allah, soo ko gisee rek ni mu ko waxee, pas-pas bi di gën a yokku. Sëñ soxna Xuja Fall mii tamit niñ ko waxee, moom amoon na fi ay ndongo sax, lu mat ñetti ndongo, waaye ñenn ñi wàcce nañu, ñoom ñëpp ànd nañ dem, waaye teewul lu daara ji di def mu ngi ci, bàyyiwul, sonnul, tàyyiwul. Xam naa dañuy gàttal rek comme dañu xaw a guddee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan torop ci parents d'élèves yi, parce que amuñu seen fay. Daara yi bari nañ, ñu bàyyi daara yëpp ñëw ci bu soxna Bintu Mbàkke mi, di ñaanal soxna Bintu Mbàkke fa mu tëdd gënal ko fii mu jóge, di leen sant, di leen gërëm. Waaw. Waaw, seen taxawaay ci korité bi rafet na. Kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf.
Merci. Cheikh Ibrahim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Doom la ci Sëriñ Ibrahima Diagne ak soxna Bintu Diop dëkk Mbaaw. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Nangul loolu, nangul.
Pañe yaa ngoog ndey cey.
Waaw, xaaral soxna ne waaw soxna Léegi nañ ko jox neexul daara ji ba noppi.
Teraangay alxuraanul karim. Ñu jox ko neexul daara ji booleel ko.
Nañ ci bu daara ji ba noppi. Day mel ni lii waa daara ji ñoo ko sargale ak sëñ Souleymane Diop bu Senart.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye dafa mel ni tam soxna nee na gay nee na moom it dafay sargal soxna Bintu Diagne.
Ah, loolu am na solo.
Nee na daf koy sargal.
Waay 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 waay.
Mooy teraanga yi mu koy jox, kon nañ ko ko nangule. Waaw, nañ ko ko nangule.
Ndeysaan cey.
Soxna nee na gay mooy sargal soxna Mati Diagne, di doomi Ibrahima Diagne ak soxna Bintu Diop fii ci Grand Mbao.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Doom la ci Sëriñ Mamadou Taw ak soxna Fatou Badiane, dëkk Kër Mbay Fall. Qaala qad utiita su'laka ya Muusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى، ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفل، فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا، فلبثت سنين في أهل مدين
ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها من السماء ماء.
وسلك لكم فيها سبلا.
وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Diplôme bi firndeel na mokkal na alquranul karim. Ginnaaw gi tamit waa daara ji ñoo ko jox neexal yii, ñu nangul ko diplôme bi, ñu nangul ko diplôme bi. Ci turu Sëñ Abdou Khabir ñu ngi koy sant.
Ndeysaan.
Di ko jaajëfal ci taxawaay bi. Tey it atelier couture bu mag la yor.
Fu mu nekk?
Fu mu nekk? Fii ci Grand Mbao la nekk.
Su ma jógee jaar Su ma jógee jaar fa yóbbul ko.
Moo ko defoon daaw. Waaye mën nga faa jaar.
Yóbbul ko bii.
Waaw, mën nga faa jaar, waaw.
Su ma jógee Sëñ Abdou.
Kon soxna Jaxu.
Su ma jógee rek joxoñ ma ko ma jaar fa rek. Incha allahu taala.
Soxna Jaxu Jaañ ñoo ngi koy sant ci turu parents d'élèves bi. Su ko defee, Cheikh Amadou Bachir, ñu bàyyi la nga wéyal liggéey bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Ibrahim, tabaarakallah. Kon ki toog mooy sëriñ Abdoulaye Ndoye, nga nuyoo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulaye Ndoye doom la ci sëriñ Mouhamadul Amin Ndoye ak soxna Kumba Kunta dëkk Tiwaawoon. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
سلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Hasbuka.
صدق الله العظيم.
Sëñ Abdoulaye Ndoye.
Ndeysaan.
Kon tabaarakallah, kon ñu nangul ko diplôme bi, su ko defee ñu jox ko neexalam.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Sëriñ Abdul Xabir, nga xam ni mooy al mudir lu am, di suñu xarit, di suñu sëriñ, di ko ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nga xamante ni ku fi ñëw rek, macha Allah, di nga xam ni daara ji moom am jàng mu wér am na fi. Waaye di nuyu Sëriñ Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu bu baax, taxawaay bi rafet na lool. Di nuyu suñu jarbaat, suñu xarit Sëriñ Ibrahima Gueye, nga xam ne mooy directeur programme Lamp Fall télévision. Waaye di nuyu xarit yeeg wëllëre yeeg soppe yeeg ñëpp rek. Di nuyu nag parents d'élèves yi, di leen wax ni nii ngeen def noonu rek la. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ndokkeel ñi nga xamante ni seeni doom ñoo mokkal alxuraan bañ di leen sargal tey ji. Mokkal alxuraan nag doon lu rëy loo xamante ni suñ boroom defalu ko ñépp. Kon képp koo xamante ni sa doom suñ boroom defal na ko loolu, war nga koo xam nag te sant ci Yàlla bu baax a baax. Di ndokkeel nag ndongo yépp, ñi nga xamante ni ñoo mokkal ak ñi mokkalul ñépp. Di leen wax ni rek alxuraan moom mooy li gën ci li ñuy jàng ci kaw suuf. Nga xam ni loolu Yonent bi waxoon ni: "Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Képp kenn ci yéen sàmm la, te sàmm bu nekk des na ko laaj lam doon sàmm. Li ci njëkk nag moo di képp am njaboot na ko wóor ni sàmm la ci njabootam, te lim war a njëkk a def ci moom mooy jàngal ko, yar ko. Jàng nag buñ ko waxee bari na ay fànn, waaye bi ci gën mooy jàngal ko alxuraanul karim. Yonent bi wax ni: "Xayrukum man taallama alxuraana wa allama." Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbati ko di ko jàngale. Jamono nag doy waar lool, lëndam këruus, jaxasoo, nga xam ni ku am seetlu gis ni luñ gën a dem rek mu gën a doy waar. Waaye li tax nag ñu mucc ci loolu mooy dañuy gàttandu xale yi. Suñ boroom waxoon na ko bu yàgg ci alxuraan, wax ni: "Yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fekk seen bopp, fekk seen njaboot ci safara. Nga xamante ni boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne fekk googu mi ngi tàmbalee ci yar ko, jàngal ko. Ku ne gis na àdduna bi ni mu doy waar. Bi ñuy ñëw rek foofu ñu jaar, sëñ Ibrahima, ci arène bi dafa am làmb ju rëy du fa am. Waaye boo xoolee ay tuut tànk rek ngay gis. Mu wóor nañ le waajur yi buñ defoon li ñu war a def, kon duñ nekk ci mbedd yi di taxawaalu. Nga xamante ni kon mu am beneen mbir tam, mooy saa boo jëlee sa doom di ko teg ci yoon, da ngay gis ku toll fële koo xamante ni moom deful li mu war a def ba noppi di la décourager, di la wax ne xale bi da nga koy sànki, lu tax nga koy yóbbu ci daara muy am picc di jeex. Te xamuñu ne picc yi sax secret bi ci ne mooy dafa am lu muy dindi ci xale bi. Waaye jeexaay boobu mooy alxuraan dafa diis. Ñu jàng alxuraan dégg nañ suñu boroom wax ci suratul Muzammil: "Inna sa nulqi alayka qawlan saqila." Nañ wàcce ci yow wax ju diis. Alxuraan wax Yàlla la. Moo tax te yonante bi, bi mu koy jot, nee na Seydina Jibril jatt na ma ñetti yoon, te yoon bu ci ne damay jàpp ne sax balaa maa bàyyi ma faatu. Kon loolu faw rek ñuy barkeelu ci alxuraan. Moom kenn du ko am ci nooflaay, faw dana son. Wax ñu nag ñu torturer xale bi wala ñu sonal ko, waaye jaaruwaay la boo xamante ni faw rek di nga daj tuuti coono. Kon nag ñu xamee ko noonu, xam ni kon yéen def ngeen li ngeen war a def, moom mii it def na li mu war a def, ndax résultat bi mi ngi nii. Sëñ Saalix Mbàkke na, sëñ Ibrahima dafa am loo waxoon lu yéeme, nee na 1000 bu ne kenn lay gunge. Nga xam ne kon bu ci amee lim bi ñu am ci 10 ak lu topp lu mokkal, kon loolu wane na ni kon daara ji mi ngi dox bu baax. Te tari bi ku ko déglu rek, sëñ Basiiru seede la ci, gis na ni xale yi macha Allah, tajwiid bi rafet na, njàng mi neex na, kon njàng daal am na ci daara ji. Kon sëñ Abdul Xabir, ñu ngi lay ndokkeel baax, di la ñaanal mu gën a jëm ci kanam. Ba xam ne sànq rek ci rajo bi maa ngi koy man lii ndono la, ndax moom ku xam sëñ Masamba xam ne lii moo doon mbiram, sëñ Moustapha mooy juróom, lii moo doon mbiram, kon moom continuité rek la.
Kon Yàlla ko yàgg def, ñu yàgg koo ànd ak yow te daje ceeg tawféexi Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag jëwriñ Sëñ Alioune, di ko ñaanal yàgg fi te wér, di sant ñëpp rek. Kullu aamin wa antum bi xayr, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.